Bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da
Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Waaw, maa ngi si liggéey bi rek. Waaw, gars yi ñu ngi wax rek, mais boobu ba léegi gars yi mooy loolu de, adversaire xaw ma dañuy xalaat xaw ma. Non, man taamu ma, lamb laa fi nekkal. Ku bëgg a doon roi des arènes doo taamu, mais xam nga lamb day am ñu xam ne ñoo nga war a bëreel. Lamb day am ñoo xam ne ñoo nga war a bëreel. Waaw, man samay morom rek laa bëreel, samay morom rek laay géem géem ma benn pas. Ay combat jàng yi ma bëre kenn bëre ko fii, boo yi ma bëreel sama premier combat ba léegi. Waaw. Waaw, fi mu ne ku ma lamb booleel rek du ma laaj benn mbër, parce que bu dee coow ëpp ñu ma ko, bu dee fit, bu dee bëre dàq ñu ma ko. Xaw ma droit di laaj benn mbër. Waaw.
Mais Talfa, dégg naa léegi ci wéyu bay am na promoteur buy dox sa digganteeg Tony Junior, foofu fan la toll?
Waaw, kooku woo na ma. Waaw, woo na ma, mais man dama am staff quoi. Waaw.
Ah, est-ce que Talfa bëgg na bëre ak Tony?
Non, lamb ngi suñ kalam moom, lamb mbër yëpp ñun ñooy mayante xaalis. Waaw, lamb rek laa fi nekkal. Waaw.
Yaakaar naa tey yéen a ibbi saison bi, mais dimanche bii di ñëwit yéen a fiy ñëwaat. Mu war a nekk diggante Ada Fass ak Zos. Fu ngeen toll ci wàccaay yooyu?
Waaw, ñu ngi si de, di ñaan sama ndiyaay yàlla ko yàlla may ndam rek. Waaw, ndam lu sedd guy ak bépp mbëru parcelle. Waaw.
Mais nga yaakaar dina yomb ci Zos?
Non, lamb la rek, ki la meer gañ yàlla rek a xam. Di ñaanal Zos yàlla may ko ndam lu sedd guy. Waaw.
Mais ñu gis combat bi, coow li ci bari, coow li dafa bari ci combat bi.
Non, sëñ Fallou, lamb ak coow ñoo ànd, lamb lépp coow la. Waaw.
Mais ñu gis keroog face to face bi diggante Ada Fass ak Anaconda ni mu demee, loolu rafet na.
Non, lu leer loolu moom naasul quoi, ñun soxlawuñ violation. Waaw, parce que ñun jàmm rek la ñuy war, ñun ñëpp ay mbokku taalibe lañ. Mën nañ dem bay tuddante ay doom wala xam nga ak yeneen ak yeneen mën na si am. Waaw, na yaatu rek, ñun ay Baay Faal lan, dañuy yaa rek. Waaw.
Amateur yi namu nan la de.
Waaw, sëñ Fallou maa ngi ñëw, su ma ñëwee rek ñu xam ne borom stade bi ñëw na.
Mais sànq dama gis ba góor a dugg si nga dem ba ci géew bi fecc yàggaayu. Xanaa daam lu la dee.
Non, yaram bi moo tàng rek, deew ñuñ dara, ñun yàlla rek la ñuy ñaan. Waaw, yàlla rek a fi nekk. Waaw.
Kontaan nañ.
Waaw, sëñ Fall di leen jaajëfal ah. Dégg.
Bu leen neexee, waaw.